Xam oustaz, kan moo war a woor? Ndax balaa nit ki di dugg ci mbir war naa xam, ndax suñ borom sax daf ne xam ma soog may jaamu. Balaa ñuy def farata ji dana jaadu ñu xam kan moo war a woor.
Bismillahi rahmaani rahim. Noo ngi sant d'abord docteur ci ubbi bu am solo bi mu def, ndax ñoom la Yàlla xamal ñu jàng lépp lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram. Bu dee nag soxna si, li nga laaj, suñ Borom tabaaraka wa taala ca suratul Baqara la ko wax, daal di woote ne mboolem yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm, am ngeen foi bu dëgër, da ngeen xam ne farataal naa ci yéen koor niki ma ko farataale woon ci ña leen jiitu woon. Ku ne xam na ne xeet yu jëkk yi amoon nañu koor, waaye ni nga wax koor googa wóote nag sunu koor gi nu am léegi. Tuddutoo nit Ramadan bi nga xam ne moom ci la ñu nekk, ngëneel yu bari yi nga xam ne moo am ci Ramadan ak jagle yu bari yi tamit ñoom amuñu ko woon. Ndax ku ne xam ne Ramadan am na lu ñuy tuddee laylatul qadri, mooy genn guddi goo xam ne boo ko dundalee, ci misaal boo ci toogoon diir bu gàtt, 10 minute wala 20 minute, julli ci wala jàng ci alxuraan, la nga ciy jëlee ci tuyaaba, nit faaw mu dund lu ëpp, mën naa jàpp ne lu ëpp 85 ans daanaka, yoo xam ne day jaamu Yàlla, jaamu Yàlla goo xam ne continuellement lay doon, doo ko am tuyaaba ji nga xam ne ki dundal weeru ko, ki dundal laylatul qadri da koy am. Kon ku ne xam ne loolu bokkut. Koor rek di aaya bi nga tudd noonu, daanaka mën na tënk jotaay bi, ndax suñ Borom bi mu waxee wax ji ba àggal dana la'allakum tattaqun, maanaam dafa indi yilla bi nga xam ne moo tax mu santaane weeru koor. Ndax dana daa bëgg, dafa bëgg doo dafa bëgg, dafa am formation boo xam ne moom lay defal jullit bi ci weeru koor wi. Formation boobu nag, finalité bi fa muy mujj mooy nit ki am li ñu tudde at-taqwa. At-taqwa mooy lan? Mooy nit ki ak dundam mu dem ba nga xam ne lépp da ciy bàyyi xel Yàlla. Moom dafa bàyyeetul xel nit ñi. Lépp lu muy def bàyyiwul xel ne lii kat su ma ko defee nit ñi nii wala naa, waaye day bàyyi xel Yàlla mi nga xam ne moo nekk ci ginnaaw. Ragal Yàlla googu nag day feeñ, day feeñ ci lépp. Ndax boo xoolee ki nga xam ne daa woor, dafa Yàlla da ko bàyyiloo lekk gi nga xam ne moom lekk gu dagan la ci moom, lekk yi nga xam ne dafa dagan ci lislaam. Nit ki liggéey ba liggéey ci lu dagan, ñu fay ko aw ñaqam, loolu alal la joo xam ne alal ju dagan la. Alal joojee bu demee jënd ci aw ñam, ñam wa ku ne xam ne kon ñam wa dagan la. Ànd ak loolu lépp, bëccëgu weer koor Yàlla da koo tere loolu, ne ko malgré lii sa frigo bi boo ko ubbee am na ay pomme, am na ay nangam, yooye baax na te dagan na, waaye tere naa la ko. Jullit bi nangoo tënku ci ndigalul Yàlla loolu. Loolu bind bi fi nekk mooy lan? Mooy da ko bëgg a wax ne ko bu koor gi jeexee na nga fexe ba leçon boobu, formation boobu nag continuer, mooy yëfi jàmbur bul ko laalati. Kon nit ki li nga xam ne moo ko moom, boo ko ko teree mu nangu koo bàyyi, normalement bu fekkee ne dégg na bind bi nga ko bëgg a jàngal, waratuta laal yëfi jàmbur. Nga ñëw ci soxna si nga xam ne moo ko takk, liñ koy waxee mu joxe ñeenti trace, soxna si dagan ko ci bëccëgu weeru koor, koor tere ko ko, mu nangu koo bàyyi, nangoo topp ndigalul weeru koor woowu, mooy ndigalul suñ Borom tabaaraka wa taala. Kooku kon bu koor gi jàllee day mel ne suñ Borom nee na ko defal naa la formation bàyyi jigéen ju la lew. Léegi kon nan ngay mën a demee koor gi jeex ngay dem ci jigéen joo xam ne lewu la? Loolu ci wàllu xel rek da nga xam ne dëgg Yàlla bu fekkoon ne dégg nañ formation bu xeetu mooy Yàlla yu bari yi nga xam ne noonu ñu ngi koy toggoo, dëgg Yàlla bu ñu déggoon leçon bi nga xam ne koor bëgg na koo joxe, bu koor gi jàllee dañuy doon la'allakum tattaquuna ji nga wax day daal di ñëw. Maanaam Yàlla formation bu jeexee dañuy doon ay nit ñoo xam ne dañuy am ragal Yàlla ci lépp. Heure bu ñu namee jege soxna soo xam ne ab sëy doxul suñu diggante, ñu ne bokk na ci formation bi ma weeru koor jàngaloon, mooy soxna si ma daganoon ne ma bul ko jege, te man dama ko ma nangu koo def. Kon nag loolu dégg naa ci ne kon soxna su ma dëgganut, lekk gu ma dagan bàyyi woon naa ko, kon nu may defee lekk lu sama yoon nekk, ndax ba dafa bokk ci sunnay koor yi nga xam ne dañ koy boole ci sunna yi, moo di jépp wax joo xam ne amul njariñ, commentaire yi ñuy commentaire, xeetu rumeur yi ñuy wax ak Loolu nit xam naa loolu ci jamono ji sax gën na ci am solo ci réew mi yi fi yëngatu ci yu bare bare bari. Yonent bi alayhi salaatu salaam daa wax ne bu weeru koor dikkee ba nga xam ne julli bi daa woor, na bàyyi ay commentaire. Waxut commentaire yu araam de, ndax commentaire bu araam moom naka jekk dañ la ko tere, waaye commentaire boo xam ne du la indil tuyaaba rek la wax, du la indil tuyaaba.
Léegi si wàllu wérgu yaramu doomu aadama, est-ce que l'islam ñëw na si wàllu koor gi ak ki nga xamante ni it, ndax addis it ñëw na si?
Waaw, yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax am na fu muy waxee ne suumu tasixu, woor leen kon ngeen wér. Dafa boole ñaar yi. Boo ñëwee ci Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu, ci téere yi muy jàngale wàllu koor, illa bi nga xam ne moo nekk ci biir, dafa wax ne wa baaduhum yakulu akla al baqara waqta suxuurihi waqtul fatra. Nee na am na ñoo xam ne mooy li docteur wax na ko léegi, bëccëg bi liggéey bu am solo bi nga xam ne yaram bi def na ko, nga xam ne dafa mel ne oto boobu nga xam ne dafa yor huile bu ñuul kukk ñu di ko vider, kon mi ngi génne déchets yi baaxut. Waaye tamit organes yi dafa mel ne mi ngi noppalu, mi ngi reposé wu ci loo xam ne xëy na daawu ko am. Sëñ Tuubaa nee na jafe-jafe bi mooy am na ñoo xam ne nag bu ñu wooree ba dog jot ak diggante bi ñuy xëdde dañuy yàqaat lépp liñ defoon. Ndax nee na bu ñuy ndogu, damaa xamul nag diggante sàmmi ak siise ku koy jël, waaye nee na bu ñuy ndogu, nee na day mel ne aw nag wuy lekk. Nee na am na ñoo xam ne bu ñu wooree bay ndogu ak bu ñu wooree ba jamono ji ñuy xëdd ak ndogu daal, nee na bu ñu koy def day mel ne nag, xam nga nag boo ko tegalee ak ñax day buuf rek muy dem. Nee na noonu la ñuy kii. Nee na nag su ko defee loolu mooy jur seen yaram wi day diis, nga xam ne lekk bu bari li muy indi. Léegi bu yaram wi diisee nag, ragal yàlla ga yàlla santaane woon bëgg nga am ko ci koor gi, doo mën naafila, doo mën yu baax yi ñuy santaane, da ngay def lii, da ngay wax nangam, jaamu yàlla yi nga xam ne yàlla daa bëggoon nga renforcer ko ci koor gi, yooyu yëpp doo ko mën, ndax yaram bi léegi diis na. Te it yaram bi nee na bu diisee, nee na day sawar ci ak mooy yàlla, ndax bu wonee ginnaaw topp yàlla rek day sawar ci mooy yàlla. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nu daaneel foofu, daam benn buur bu ko mës a yónnee ay cadeau, ay cadeau yu bari. Ci biir cadeau ya nag mu booleel ko ca benn médecin, ne ko kii maa la ko ci booleel ngir sa yaram bu kee. Yonent bi ne ko nun dey sunu yaram li muy yëngatu bariwut, ñun daanaka li ñuy yittewoo wàllu docteur bariwut. Ne ko loolu nag li ko waral ci ni ñuy xéewloo la, ni ñuy jëfandikoo, ndax ñun bala ñoo lekk dañuy dem ba yëg na dëgg dëgg am nañ besoin bi dëgg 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 dëgg, gis na yaram bi soxla na ko, ñu doo ko jëfandikoo. Te bu ñuy jëfandiku tamit bala ñoo àgg fa ñu war a yem dañuy arrêté. Nga gis nga kon kooku ñëwaat na ci li docteur doon wax ci wàllu koor gi ak diggante organes yi ak yaram bi, liggéey bi muy liggéey daal. Saa yoo xamee ne jaar na yoon, defee nañ ko ni ko suñ borom santaane, su boobaa njariñ li ci lañ koy mën a am. Mais bu dee dañoo jàpp ne yàlla dañu doon xiifal ci bëccëg bi, léegi yàlla joxe na permission ñu war a lekk, ñu daal di ko njëkkante daal di xiiflu, su boobaa nag mboolem lu ñu defoon lépp rek day daal di yàqu. Kon jëmmi koor ak wér gu yaram noonu la mel. Bari na ñoo xam ne yi ñu yëg seen yaram bi bu weeru koor jotee yu ci bare bare day dañ. Malheureusement nag buñ demee ba teg ca ay weer nag, yi fi day tàmbalee ñëwaat, ba nga xam ne wér gañ amoon ak oyofaay ba lépp day dañ. Te loolu lépp ci weeru koor lañ ko amee woon. Ànd ak nag sëñ docteur wax léegi.
Macha Allah, soxna Arame. Ah, macha Allah, yaakaar naa ni li nga xamante ni imaam Alioune Badara Ndiaye indi na ko. Donc kàddu yu am solo la, ndax woor moom daa war a yokk wér-gu-yaram doomu aadama, mais waru ko delloo gannaaw. Te yaakaar naa loolu diine l'islam moo si jiitu. Moo tax ni mu ko waxee leer na. Naam nag dëgg la, xam nañ ne woor dafa bari ay pàcc.